Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma baad, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkk ci moom ak ndimbal, di sàkk ci moom ak njéggal, di ko ñaan mu sunu ay bakkan ak sunu ñaawteefi jëf, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di seede ne moom la Yàlla subhanahu wa taala yónni ci nun, waral ci ñun ñu topp ko. La jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak waa këram ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dimbali ko Borom bi tabaraka wa taala ci dellu si ci jataay yi di jataay yi seetantal téere Borom bi, Alquraanul Karim. Tey ñu war a jël saar wi di Suuratu Talaaq. Abubakar, taqra lana suura. Suuratu Talaaq moom lañu war a jël biidnillahi tabaraka wa taala, niñ koy faral di defee saa su ne. Ñu déglu saar wi ci jàng ko, ñu ci jógee dal ci ñëw ci ak faram-fàcce, dimbali ko di tafsiri al-allaama Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullahu taala. Iqra ya Abu Bakr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم، لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وتلك حدود الله، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه، لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف، وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله، ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر، واللائي لم يحضن، وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. ذلك أمر الله أنزله إليكم، ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن، وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن، فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف، وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى. لينفق ذو سعة من سعته، ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله. لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها، سيجعل الله بعد عسر يسرا. وكأين من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا. فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا. أعد الله لهم عذابا شديدا. فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا. قد أنزل الله إليكم ذكرا. رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور. ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. قد أحسن الله له رزقا. الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن. يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Xasbuk, barakallahu fiikum. Comme niñ ko déggee, loola moo di saar wi di suurat at-Talaaq, di 12 laaya. Saar wi Borom bi tabaraka wa taala tuddee ko at-Talaaq, muy am pase. Noonu la Borom bi tabaraka wa taala tuddee saar wi. Saar wi mu nekk lu spécial ci ate yi aju ci pase. Ab ànd, Borom bi tabaraka wa taala moo koy dogal, maanaam ñaari way dencante yi di boroom kër gi ak soxna si. Waaye it Borom bi tabaraka wa taala moo daganal lii di pase. Daganal googu tegu ci xereñte gu mag boo xam ne moo tax Borom bi tabaraka wa taala yoonal ko, daganal ko. Ndax bu loola amul woon, fitna dina am, maanaam aw nit dinañ dund ci fitna te duñu xam lu leen ciy génne, moo xam ku góor ki la wala ku jigéen ki. Kon nag ni ab ànd dagane ci njekk, kadalika buñ demee ba ànd booba mënatu la nekk wala ak lor dana sa jóge wala mooy Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla daganal na li di passé yi ab tàqalikoo ci diggante jëkkër ak jabar, waaye ci njekk, comme ni ko laayaat Baqara leerale. Kadalika saar wi ñëw nekk lu spécial ci atte yooyu, ba tax na kenn ku nekk moo xam boroom kër gi la wala soxna si la war a tënku ci ndigal Yàlla subhanahu wa taala, ragal Yàlla. Loola bu ko defee dina ci génne ak njëriñ. Waaye kenn ku ci bàyyi la ko Yàlla subhanahu wa taala digal, mooy waral yasay am di ci am. Waaye bu fekkoon ni nit ñi nangu nañoo tënku ci seen ndigali Boroom tabaraka wa taala, moo xam góor ñi la wala jigéen ñi, ñoom ñépp ne coow ci loola, fitna du am. Ni ko Boroom bi tabaraka wa taala waxee ci laay yi di ñëw: wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja. Ak maanaam problème bi lu mu mënti toll ak nu mu mënti màgg, fekk nit ki mi ngi ci ànd ak ragal Yàlla subhanahu wa taala, di bàyyi xel Yàlla ci li muy wax ak li muy def, moo xam ku góor ki la wala ku jigéen ki la, kooka day Borom bi tabaraka wa taala dina ko defal ak ubbite yoon wu mu jaar wu koy jëriñ àdduna ak àllaaxira. Kon saar wi noonu la tudd, di saar woo xam ne madaniya la, maanaam ma nga wàccoon gannaaw gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee Madina. Ci ndorteelu saar wi, Borom bi tabaraka wa taala wax ci laaya ji ci jiitu: yaa ayyuha nabiyu, ee yow Yonent bi. Borom bi tabaraka wa taala adressé Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kàddu gi. Waaye gannaaw gi gis ngeen ne dane: ida tallaqtumu nisaa, saa su ngeen demee ba nara fase jigéen ñi. Foofu ida tallaqtumu nisaa tekkiwul bu ngeen leen fase ba noppi, déedéet. Bu ngeen demee ba nar ko, ba nar koo def, comme ayatul wudu, ida qumtum ila salaa, maanaam bu ngeen demee ba nara dem julli ji, na ngeen jàpp. Doo xam, doo xaar ba kàbbaar julli, déedéet, boo naree julli. Fii it mu ne leen ida tallaqtumu nisaa, bu ngeen demee ba nar leen a fase ñoom jigéen ñi. Ñu gisit ne ànd ak ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la woo yaa ayyuhan nabi, waaye kàddu gi ñépp lay waxal. Te loolu waxoon nañ ko ci àtte yi, lu dul ne loo xam ne dalil dafa ñëw ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jagoo, ci ay xasaisam la bokk. Bépp ndigal bu Yàlla subhanahu wa taala digal ab yenenteem, da ko digal mbooleem jullit ñi, lu dul lu tegtal ñëw di wane ne lii moom yenent bi moo ko jagoo. Kon moo tax fii mu généraliser kàddu gi ci ñépp ne ida tallaqtum, su ngeen demee ba nara fase jigéen ñi, fa talliquhunna li iddatihinna, na ngeen fexe ba fase leen ci seeni yidda, ci seeni idda. Loola mooy lan? Ndax ci lislaam dafa am lu ñuy tuddee altalaaqu sunni, am lu ñuy tuddee altalaaqu albid'i. Lislaam dafa organiser lii di passé lépp sax, waaye boo ñëwee ci bunt bi di buntu passé, góor du saa su ko soobee rek wala su meree rek wala su naree rek fase jigéen, déedéet, du noonu. Dafa am ay période yoo xam ne ci la dagan nga fase, Am période yoo xam ne daganul nga fase si. At-talaaqu sunni mooy pase moo xam ne dëppoo na ak lañ la digal ci lislaam, dëppoo na ak sunna. Te boroom xam-xam yi di ko xamle ci ne mooy góor fase soxnaam ci laab goo xam ne soxna si laab na ko ci gis ay réglam, maanaam mu set ci ay réglam, gannaaw ba mu setee jotewul ak moom. Diggante boobu, maanaam fi fase bi di amee ak fi mu gisee ay réglam moom ndaw si ba set, jotewuñ si, amuñu rapport. Gannaaw ba mu setee mu fase ko foofa benn pase, maanaam benn yoon, tamit du ko tegale, maanaam ay yoon, ay ñett wala déedéet, benn pase. Loolu mooy li dëppoo ak sunna, loolu mooy li dëppoo ak ndigalu lislaam. Nga déggee ci ne kon du dagan ci góor muy fase jigéen ci ay réglam, mbaa mu fase ko fekk dafa gisoon ay réglam ba set, mu joteeg moom ci période yooya mu fase ko, te xamuñu ne nag daw si ëmb na wala ëmb, daganul. Loolu talaaq bid'i la, maanaam passé bidaa la, passé bidaa. Kon borom bi tabaraka wa taala fii, comme ni ko al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala waxe, yaa ayyuha nabiyu ida tallaqtum nnisaa, ay nee na aradtum talaqahunna, saa su ngeen demee ba nar leen a fase, iltamisu li talaqihinna al amra al mashruu, na ngeen fexe ba seen pase mooma na dëppoo ak li ñu yoonal ci diine, na dëppoo ak yoon. Te mooy lan? Laa tubaadiru bi talaaqi min xiini yujadu sababu, bul tëb rek di fase bu sabab ba amee, maanaam li tax ngay fase, moo xam ak lu mu mënti doon yi waral fase. Sa saasa rek nga tëb rek, moo xam mera la topp, nga daal di fase sa saasa te xooloo jamono danga koy fase. Min gayri muraatin li amrillah, saa ngay bàyyi xel la la Yàlla digal. Loo mer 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 mer, bàyyil xel li la Yàlla digal, bàyyil xel li la Yàlla digal, toppal Yàlla, ragalal Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne kon wa talliquhunna li iddatihinna, ay li ajli iddatihinna, fasale leen ñoom jigéen ñi ngir seeni idda. Buñ demee ba war a jël idda mu leer nañ, ñu xam ne ah moom day ba mu koy fase ku setoon la, jotewul ak moom, ñu mën a wàññi idda bi mu normal. Wala ba mu koy fase day ci ëmb bu leer nañ la ko fase, mu leer nañ, ñu xam ne kon idda bi mooy wa ulaatul ahmaali dina ñëw. Moo tax mu ne bi an yutalliqaha zawjuha wa hiya tahir fi tuhrin lam yujaamicha fihi, fa hada huwa altalaaqu alladi takunu alcidda fihi waadixatan bayina. Kon nee na mooy bu koy fase moom ndaw si, na fekk ne dafa laab, maanaam dafa set ci ay réglam. Bi mu setee boroom këram jotewul ak moom, amuñu rapport, amuñu rapport, maanaam ci façon booba ci la iddaam di leere. Loolu la Yàlla digle. Mu ne bi xilaafi ma law tallaqaha wa hiya xaaid fa innaha la taxtasibu bi tilka alxayda allati waqaa fiha altalaaq. Mu ne au contraire, bu fekkoon da koo fase fekk mi ngi ci ay réglam, règle yooyu noonu kenn du ko wàññi ci idda bi.
Wa tatuulu alayha al idda bi sababi dalik. Bu ko defee idda bi day gën a gudd ci ndaw si, ndax faaw mu dem ba setaat, ba gisaat ay réglam, ñu doog commencé wàññi ci deuxième règle boobu mu gis. Ndax dina ñëw insha Allahu taala jigéen ñi ak ci seeni façon idda, ci ñuy gis règle, ñetti règle mooy seen idda, ñi dul gis règle lan mooy seen idda, bu dee dafa ëmb lan mooy idda, dina ñëw. Mu ne wa kadalika law tallaqa fi tuhrin wuti'a fii fa innahu la yumanu xamluha fala yatabayyan wala yattadix bi ayi iddatin taatad. Kadalika, nee na bu ko fase woon fekk moom laab na ci ay réglam, mais bi mu laabee jot naa joteeg moom, am nañ rapport, waru koo fase fekk mbir ma leerul, ndax nee na wóorul ba nga koy fase ne dafa ëmb wala ëmbut, ban idda lay iddaw xamuñu ko, ndax bu ëmbee ñu xam naka lay iddawoo, bu ëmbul ñu xam naka la, mais xamuñu dara leeru si. Kon boobu it daganu, talaaq bid'i la. Mu ne wa amara taala bi ixsaai al idda, gannaaw gi borom bi tabaraka wa taala ni wa axsul idda, na ngeen wàññi lii de idda jigéen ñi, na ngeen koy wàññi, nañuy wàññi idda bi ba mu mat. Mu ne wa amara taala bi ixsaai al idda ay dabtuha bil xaydi in kaanat taxiid. Te wàññi bi mooy bu fekkee ne ndaw si dafay gis ay réglam, mu gis ñetti règle, aw bil ashhuri, wala mu nekk koo xam ne du gis ay règle, xale bu ndaw la, tolloogut fu mu gisee ay règle, wala dem na ba màgget, weesu na fu mu gisee ay règle, ñoom ñaar ñëpp ñoo yem àtte, dina ñëw. Ñoom ñaar ñëpp seeni idda mooy 3 mois, 3 weer. 3 weer la ñuy iddaw, 3 weer ci weeru Yàlla yi la ñuy iddaw. Loolu li nga ci déggee njuumteg ñu bare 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 ci nit ñi, boo waxee rek ñu ne la idda 3 weer la. Déedéet, idda du 3 weer ci ñëpp. Idda daa am ñoo xam ne ñoom seen idda 3 weer la, te muy ñii ma la wax, mooy xale boo xam ne tolloogul ci gis ay règle, wala mag moo xam ne dem na ba weesu fu mu gisee ay règle am, ñu tuddee Aïsa. Kooka mooy iddawu 3 weer. Kadalika wa laysat xaamilan, bu fekkee ne moom dafa tolloon ci état, dafa ëmb, bu boobaa moom iddaam mooy mu wadu al xaml, wa ulaatu al axmaali ajaluhunna, wa ulaatu al axmaali ajaluhunna an yadana xamlahunna. Dinañu mu ne bu fekkee ñi nga xam ne dafa fekkoon ñu nekk ci état de grossesse, ëmb, mooy ñu wasin. Fu ñu wasinee idda ba jeex na, fu ñu wasinee idda ba jeex na. Mu ne fa ida dubitat iddatuha ulimat xaaluha ala basira. Kon loola moo lay wan ne bu fekkee kon xam nañ ko bu baax, tënk iddaam, ñu nekk ci lu leer. Wa ulima ma yatarattabu alayha min alxuquq wa ma laha minha. Te bu boobaa it ci la ñuy xam yan droit la ndaw si am ak yan droit la amul, ak yow mi góor yan droit nga am ci moom ak yan droit nga amul ci moom. Ci loolu lépp mi ngi aju ci idda bi. Kon faww ñu dapt ko. Mu ne wa hada al amru bi ixsaai al idda yatawajjahu lilzawj wa lilmar'a in kanat mukallafa wa illa fa liwaliyiha. Ndigal loola nag li Yàlla subhanahu wa taala digle ci ñuy xam idda ak di ko note, di ko jàpp. Mu ne ku góor ki la war, muy boroom kër gi da ko war comme ni mu waree ndaw si, ñoom ñaar ñépp kenn ku si nekk xam idda bi kañ la ak kañ lay jeex.
Bu fekkee nee na ndaw si dafa tuuti ba dafa ndaw ba tollul fu muy xamee yooyu, kilifaam it na ko jàpp ba idda bi fi mu tàmbalee ñu xam ko, idda bi jeexee ñu xam ko, ndax loolu lépp dafa am yeneen i àtte yu ci aju. Kon borom bi tabaraka wa taala loola la wax fii, mu ne wattaqu llaha rabbakum, te na ngeen ragal Yàlla mi seen boroom, na ngeen ko wattu, wattu ay ndigalam, maanaam sàmm ay ndigalam moom Yàlla subhanahu wa taala, sori ay tereem. Ñu gis ne loolu borom bi tabaraka wa taala da koo indi fii ci mbirum pase, comme ni ñu koy waxoon sànq, nit ki dafay war a ragal Yàlla, moo xam ku góor ki la wala ku jigéen ki. Moo tax mu ne ay fi jamici umurikum wa xaafuhu fi xaqi zawjat almutallaqat, na ngeen ragal Yàlla ci seeni mbir yépp d'une manière générale, waaye rawatina ci àq jigéen ñi, na ngeen ragal Yàlla ci ñoom. Mu teg ci beneen ndigal ci bem ne laa tuxrijuhunna min buyutihinna, bu leen leen génne ci seen kër ya. Ñoom jigéen ñi bu ngeen leen fase, bu leen leen génne ci seen kër ya, maanaam bul ne ndaw si fase naa la rek, jëlal say bagaas nga dem, wala génnal kër gi, daganul ci yow. Kadalika ba keroog muy matal iddaam. Al allaamatu Sa'di ne laa tuxrijuhunna min buyutihinna muddata al idda bal yalzamna buyutahunna alladi tallaqaha zawjuha wa hiya fiha. Ba keroog iddaam di jeex dafa war a toog ci kër ga, fa nga xam ne fa la ko fasee, dëkkaloon ko foofa, waru faa génn fekk iddaam jeexul. Yamul foofa, wala yaxrujna, daganul ci ñoom it ñuy génn. Yenn saay du waa ji moom mooy génne ndaw si, waaye da koy fase rek mu takk ay bagaasam, fii kay duma fi fanaan, tey duma fanaan ci kër gi, daganul ci moom. Ñu gis ne ñaari ndigal la borom bi tabaraka wa taala dafa digal góor ñi bu leen leen génne, ñoom it bu ñu génn. Laa tuxrijuhunna min buyutihinna wala yaxrujna, ñaari ndigal la, kenn ku si ne Yàlla la laa digal. Yàlla dafa digal góor bu mu génne ndaw si ci kër ga, bu ko fasee na ko fa bàyyi, ci li ñuy tuddee talaaqu raj'i, maanaam muy première fase, première fase bi kooku raj'i la, ndax dagan na mu jëlaat ko. Kadalika mu digal jigéen ñi ne bu ñu génn, wala yaxrujna ay laa yajuzu lahunna alxuruj, du dagan ci ñoom ñuy génn, ñu bàyyi seen kër yi di dem, daganu ci jigéen. Même bu baree ci jigéen ñi, maanaam mu siiw ci jigéen ñi léegi, kuñ ci fase rek nga dem sa yoon, waaye def nañ lu xaram, bàyyi nañ ndigalul Yàlla subhanahu wa taala, bàyyi nañ ndigalul Yàlla subhanahu wa taala. Loola it borom bi tabaraka wa taala tënk ko bam ne wala yaxrujna, laa tuxrijuhunna min buyutihinna wala yaxrujna illa an yatiina bi faxishatin mubayina. Xanaa ci benn kaa la dagan nga génne ko moom ndaw si, mooy lan? Ñu indi ñaawteef woo xam ne wu fës la, faxisha, ñaawteef woo xam ne wu fës la. Al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala nee na ay bi amrin qabixin waadix mujib li ixraajiha bxayt yadxulu ala ahli albayt addarar min adami ixraajiha kal adaa bil aqwaali wal afcaali alfaaxisha, fa fi hadihi alxaal yajuuzu lahum ixraajuha liannaha hiya allati tasabbabat li ixraaji nafsiha. Mu ne kaa boobu mooy kaa bi nga xam ne dina dagan Ci góor mu génne ndaw si këram, mooy bu fekkee ndaw si indi na ñaawteef wu bir wu fës, mu ne comme ay lor yoo xam ne ay lori wax la yu jéggi dayo wala lori jëf, lor goo xam ne dafay jéggi dayoo ci waa ji ak waa këram. Bu demee ba ndaw si, maanaam fase gi ko waa ji fase tax na muy indi ay lor yoo xam ne yu jéggi dayo la, yu jëm ci waa ji wala jëm ci waa këram, bu boobaa dagan na mu génn, bu boobaa dagan na mu génn ko ci benn pirin. Ci beneen pirin ba am na ci mufassirun ñu firee fi fahsha mubayyina, mooy njaalo, njaalo. Bu boobaa dagan na mu génn, waratu la des ci kër gi. Kon ci kaa boobu la dagan mu génne ko. Gannaaw gi Borom bi tabaraka wa taala ne leen wa tilka xududullah, loola day mooy li Yàlla subhanahu wa taala rëdd ne bu leen ko weesu. Ndigal Yàlla yi ak i tereem mooy ay xuduudam. Looli mooy li Yàlla subhanahu wa taala rëdd. Wa man yataadda xuduud Allahi, képp nag ki nga xam ne dafay jéggi frontière yooyu Yàlla subhanahu wa taala rëdd, ndigal yooyu mu tracé ak tere yooyu mu tere, faqad zalama nafsa, na xam ne boppam la tooñ. Ndigalu Yàlla ku ko jéggi sa bopp nga tooñ, tooñoo kenn. Kon li Yàlla digal la yow boroom kër gi ci wàllu passé, kadalika yow ndaw si la la Yàlla subhanahu wa taala digal ci wàllu passé, xamal ne sàmm gi nga koy sàmm ak jëfee gi nga koy jëfee sa njëriñ la. Waaye saa soo ko jalgatee def lu la neex, moo xam na ngaa topp sa mer wala lu mënti doon, xam ne sa bopp nga tooñ, la say jóge lu ne ci yow lay dellu. Faqad zalama nafsa. Borom bi tabaraka wa taala gannaaw gi mu ne laa tadri laalla Allaha yuxditu ba'da dalika amra. Wóoru la gannaaw loola Yàlla subhanahu wa taala dogal meneen mbir, dogal mbir seen diggante, maanaam digale ndigal gi Yàlla subhanahu wa taala digle ndaw si bu mu génn kër ga ak waa ji na ko fa bàyyi, mooy lañ leen waxoon ci al-talaaqu raj'i, mooy première fase, mu war faa toog. Ay xereñte yu mag moo ko waral. Bu ko Yàlla digalee lool rek am na lu tax, ndax mer mën na leen a topp ñoom ñaar ñëpp, mais le fait que demul, mi ngi ci kër gi toog sàmm ndigalul Yàlla subhanahu wa taala, moom it waa ji sàmm ndigalul Yàlla ci moom. Amaat na borom bi tabaraka wa taala dogal seen diggante ak juboo ak dellu, mooy talaaqu raji, loolu sax ñu tuddee ko lool, ndax moom waa ji am na droit ci moom ci rajaa, mooy mu delloo soxnaam ndéem première fase bi la ak deuxième bi. Borom bi tabaraka wa taala ne fa ida balagna ajalahunna, bu ñu demee bay waaja jeexal encore seen idda, fii it bu ñu demee ba koy waaja jeexal la, doo ko firee fa ida balagna ajalahunna bu ñu demee ba idda bi jeex, déedéet, ba idda bi jeexee bàyyi na la, maanaam jeex na. Waaye buy waaja jeex ci la waaji, maanaam waaji jox nañ ko àq, am na droit ci moom ci ar-rajaa balaa idda bee jeex, balaa idda bee jeex. Bu boobaa yow waaji wala yéen góor ñi xool leen, fa amsikuhunna bi maaruf, ngeen jëlaat seeni soxna téye leen ci ak njekk, aw faariquhunna bi maaruf, wala ngeen wàcc leen ñu dem ci ak njekk tamit. Ñaar yépp borom bi tabaraka wa taala tënku ko ci ak njekk, maanaam imma nga téye sa soxna ci ak njekk, wala nga bàyyi ko mu dem ci ak njekk.
Comme nañ ko njëkkee junju ci tàmbali wax ci, ndax lii di fase, Borom bi tabaraka wa taala da koo daganal, waaye bi mu ko daganalee da am xarañte gu màgg gu tax mu daganal ko. Du xiiroo wala ak ŋaayoo wala ak noonoo gu war a dox, déedéet. Buy amit na am ci ak njekk rek, ku nekk dem, ku nekk dem ci ak njekk, kenn bañ a tooñ sa moroom. Mu ne wa ashhidu daway adlin minkum, ci fase googa na ngeen ci seedeloo, na ngeen ci seedeloo ñaari way maandu ñu seede ko, ndax ëllëg moo tax. Mu ne wa aqimu shahaadata lillah, kadalika ñiy taxawe seede booba nañ ko def te Yàlla tax. Al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala wax ci foofa wa ashhidu ala talaaqiha wa raj'atiha, ci ñaar yëpp, maanaam boo demee bay fase wutal ñaari seede ñu xam ne fase nga ko, ñu xam iddaam. Bu demee ba iddaam di waaj a jeex nga bëgg koo delloowaat ci sa buum, yow góor, wutal ñaari seede. Loolu mooy wa ashhidu daway adli minkum ay rajulayni muslimayni adlayni, ñaari góor ñu di ay jullit di ñu maandu. Li anna fi l-ishhaad al-madkuur saddan li baabi al-muxaasama wa kitmaani kullin minhuma ma yalzamu bayaanuha, ndax loola li tax ñu yoonal ko ngir ëllëg, comme ni ñu ko waxee léegi, moo tax ndax yeesaay comme ni ñu ko junjee léegi, fase bu amee kenn ku nekk dem yóbbaale sa moroom ak mer wala ak noonoo, dina tax la nga waroon a leeral doo ko leeral, wala loo waroon a wax doo ko wax. Waaye bu ay seede amee nag, doo mën a weddi ne lii nii la amee woon. Kon loolu moo tax Borom bi tabaraka wa taala digle ñu samp si ay seede. Seede yooyu it mu dénk leen seede yi ñuy def na Yàlla tax, bu si parparloo am, bu si lenn am, waaye na nga seede rek yow ma ñu seede loo te Yàlla tax. Borom bi tabaraka wa taala ni dalikum yuwadu bihi man kaana yuminu billahi wal yawmil axir. Loola day lii mu leen wax fii ci lay waaroo képp ki nga xam ne ni gëm na Yàlla subhanahu wa taala, gëm àllaaxira. Lii ñu koy wax war naa nekk waar ci moom, muy bàyyi xel Borom bi tabaraka wa taala, di bàyyi xel àllaaxira, ndax gëm gim ko gëm. Wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja. Te képp ki nga xam ne nii ragal na ko moom Borom bi tabaraka wa taala, sàmm ay ndigalam, moytu ay tereem, Borom bi tabaraka wa taala koy ubbil bunt. Problème yooyu lu ñu rëy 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 rëy, loo nekk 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 ci ay njàqare, loo jàq-jàq ak mbir ma lu mu mënti demee, boo si ànd ak ragal Yàlla rek, Yàlla wutal la si bunt. Boo si ànd ak ragal Yàlla, wa man yattaqillah yaj'al lahu maxraja. Waaye du yem ak yow foofa. Wa yarzuqhu min xaytu la yaxtasib. Yàlla lay defalu wërsëg ci foo xam ne foogoo ko woon foofa. Yàlla lay wërsëgal wërsëg woo xam ne yaakaaroo ko woon foofa. Yi nag ci ñoom ñaar ñépp, moom mi góor bu sàmmee ndigalal Yàlla subhanahu wa taala ci soxnaam, ragal Yàlla ci soxnaam, lépp lu mënti am, moo xam dañoo àndaat wala kenn ku ne dafa dem, mu ànd ak ragal Yàlla, nga xam ne Yàlla dina ko ubbil bunt, nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala dina ko wërsëgal loo xam ne foogewu ko woon foofa.
Kadalika moom ndaw si, ndéem ànd naag ak ragal Yàlla, sàmm ndigalu Yàlla yi, moytu ay tereem ci diggante booba, moo xam dañoo àndaat wala dañoo tàqali, kenn ku nekk dem saw yoon, ndéem ànd na ko ragal Yàlla moom ndaw si, Yàlla subhanahu wa taala dina ko wutal bunt, dina ko wërsëgal loo xam ne foogu ko woon. Kon ñoom ñaar ñépp nañu am yaqiin ci li Yàlla subhanahu wa taala wax fii ci laaya ji, te mooy at taqwa, maanaam sàmm ndigalu Yàlla yi ak ni mu amee solo, ak moytu ay tereem. Niñ ko junjee sànq, situation mën naa am nit mer lool wala ak fu mu mënti toll, waaye mu bàyyi xel lu mu mer mer mer, mu bàyyi xel ndigal yi, di ko sàmm, di bàyyi xel tere yi ak di ko wattu. Loola feeg mi ngi ci yar boppam, na am yaqiin ci ubbiteg borom bi tabaraka wa taala. Yàlla da koy wutal yoon saa su ne. Kadalika Yàlla da koy wërsëgal loo xam ne faw ko woon, comme ni ko laayaat yi waxee. Mu teg ci ne wa man yatawakkal ala Allah fa huwa xasbu. Te képp ku wàkkirlu ci Yàlla, na xam ne Yàlla doy na ko sëkk. Àdduna ñépp bu ñu taxawoon contre la, te yow nga ànd ak sa borom tabaraka wa taala ci dëgg, ci sàmm ay ndigalam, moytu ay tereem, ragal ko moom Yàlla subhanahu wa taala, wàkkirlu ci moom, mu doy la sëkk. Yàlla doy na wàkkirlu, mënuñu ci yow dara. Inna Allaha baaligu amri, moom Yàlla subhanahu wa taala mbiram ak dogalam dafay yegg. Lu mu dogal moom mooy am, moom borom bi tabaraka wa taala. Qad jacala Allahu li kulli cheyin qadra. Loo gis rek da koo wutal, da koo natt, da koo natt. Loo gis rek Yàlla subhanahu wa taala da ko wutal, da koo natt, wutal ko ab dogalee ko noona, noona lay amee. Gannaaw gi borom bi tabaraka wa taala ñëw ci lañ leen junjoon sànq ci idda yi, mu ne wallaati yaisna min almaxiid, jigéen ñi nga xam ne dem nañ ba gisatuñu règle, jigéen ñi nga xam ne dem nañ ba gisatuñu règle, ñu ngi waxee ci tubaab, ñu ngi waxee ci tubaab bu magal
Bu gisul. Gisul
Indis jigéen joo xam ne dem na ba amatul doom.
Umri, umri, hein, ci français.
Français.
Vierge, vierge.
Waaw. Jàll.
Oui, on dit qu'elle est vierge. Waaw, ci français ñu wax vierge qui n'a pas eu de rapport.
Waaw, jigéen ju dem ba màgget.
Non, non, non.
Après ñëwaat incha Allah, dafa mel ni ñu fi nekk koor gi da leen maanaam si gàttal Muhammad moom mi ngi nelaw. Jigéen bu demee ba weesu fu muy amee doom ak fu muy gisee règle, mu bot moom ménopause, kooka la Yàlla subhanahu wa taala wax ne wallaati yaisna, dem na ba amat, maanaam gisatul ay règle, min nisaikum, si seen jigéen ñi, in irtabtum, bu ngeen amee jiixi jaaxam lan mooy seen règle ñoom jigéen ñooña, fa iddatuhunna thalathatu ashhur, seen idda jigéen ñooña seen idda 3 weer la, 3 weer la. Wallaa'i lam yaxidna, ñoom ak jigéen joo xam ne ay xale lañ, tollooguñu fu ñu gisee règle, tollooguñu fu ñu gisee règle, ñu fase ko, 3 weer lay iddaw. Ñaar ñoom ñoo bokk idda, jigéen joo xam ne dem na ba weesu fu muy gisee ay règle ak jigéen joo xam ne yeggagul fu muy gisee règle. Ñoom la Yàlla subhanahu wa taala boole ci laaya ji ne ñoom ñëpp seen idda thalathatu ashhur, 3 weer la ci weeru Yàlla yi. Ñeneen ñi ñooy wa ulaatul ahmaali, wa ulaatul ahmaali, ñi nga xam ne nag dañoo ëmb ci jigéen ñi, ku nekk en état de grossesse, kooka moom wala ñooña ñoom ajaluhunna ay yada'na xamlahunna, seen idda mooy ñu wasin. Jigéen bu ko boroom këram fase mbaa boroom këram génn àddina bàyyi kook ak ëmb, kook iddaam mooy mu wasin. Bu ko fase woon tey ci ngoon mu wasin, idda ba jeex. Bu boroom këram génnoon àddina tey ci suba, ci ngoon gi mu wasin, iddaam jeex, iddaam jeex na. Loolu mooy iddatu alxaamil. Moom wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadana xamlahunna. Fii borom bi tabaraka wa taala waxaat ni wa man yattaqi llaha, képp nga xam ne nii wattu na ko moom borom bi tabaraka wa taala, bàyyi xel ay ndigalam, di ko sàmm, moytu ay tereem, yaj'al lahu min amrihi yusra. Borom bi tabaraka wa taala koy defal ko yombal ci ay mbiram, Yàlla yombal ay mbiram. Kon gis ngeen fawaid at-taqwa ci laayat yi, maanaam nit ki feeg mi ngi bàyyi xel borom tabaraka wa taala, di sàmm ay ndigalam, di moytu ay tereem, Yàlla yombal mbiram. Yaj'al lahu min amrihi yusra. Borom bi tabaraka wa taala ne dalika amrullah, loola day mooy ndigal borom bi tabaraka wa taala, anzalahu ilaykum, loolu la Yàlla wàcce, mu di ak ndigalam, loolu la wàcce ci yéen. Wa man yattaqi llaha, képp ku wattu borom bi tabaraka wa taala, sàmm ay ndigalam, moytu ay tereem, yukaffir anhu sayyi'aatihi, Yàlla subhanahu wa taala dina ko faral ay ñaawteefam, dina ko faral ay bàkkaaram, wa yu'zim lahu ajra, borom bi tabaraka wa taala dina ko fay fay bu mag, dina màggaluk fayam fa Yàlla subhanahu wa taala. Askinuhunna min xaytu sakantum, ñoom jigéen ñi dëkkal leen, maanaam yow mi góor da nga war a dëkkal soxna si min xaytu sakantum, fa ngeen dëkk, maanaam fa nga dëkk yow foofu nga ko war a dëkkal, fa sa doole yam ci wàllu dëkkuwaay moo la war ci moom nga dëkkal ko fa. Moo tax mu ne min wujudikum, ci kéem seen am-am, kéem sa am-am ak sa man-man, foofa ngay dëkkal sa soxna. Mu newaat wala tudarruhunna, bu leen leen jéema lor, di lor soxna yi, li tudayiqu alayhinna, ngir ngeen xatal leen, maanaam rawatina bu fase amee wala sax bu fase amul, góor di jéem a def noonu soxnaam ngir mu génn ci sëy bi, li ñu tuddee alxolo, fekk ku góor ke ko ci poussé, loolu dafa xaraam ci moom. Kadalika bu ko fase mu war a iddaw fa ko Yàlla digal mu iddaw fa, muy ca kër ga, mu ne la yow góor bàyyi ko fa, nga ne dangaa ñàkk pexe moo tax nga bàyyi ko, waaye danga koy bund xatal wala danga koy xatal, loolu Yàlla dafa ko tere. Laa tudaarruhunna, bu leen leen di jéem a lor, li tudayiqu alayhinna, ngir di jéem leen a xatal foofa, di leen xatal fa ñu nekk. Wa in kunna ulaati xamlin, ñoom jigéen ñi bu ngeen leen fase, fekk ba ngeen leen di fase dañoo ëmboon, fa anfiqu alayhinna xatta yadana xamlahunna, dépensam dalaa war ba keroog muy wasin, ba keroog muy wasin, lépp luy ordonnance ak lépp loo xam ne war na la ci moom ba keroog muy wasin, fekk mi ngi ci idda, ndax nee naa la idda mooy wadal xaml. Kadalika mu nekk passé moo xam ne moom la waxoon la, muy premier bi ak deuxième bi, mooy ar-raj'i, daf laa war yow góor. Moo tax borom bi ne xatta yadaana xamlahunna, ba keroog ñuy wasin. Buñ demee ba wasin, fa in arda'na lakum, bu fekkee pare nañ pour nampal seen doom jooja nga xam ne moom la ëmboon, moom ndaw si dala ëmbaloon sa doom yow muy góor, léegi wasin na, pare na pour nampal ko, fa aatuhunna ujurahunna, jox leen seen payoor ci nampal boobu.
Daf laa war yow góor. Wa tamiru foofe it borom bi tabaraka wa taala dina ñëw insha allahu taala. Bu fekkee moom parewul pour nàmpal ko, yow góor yaa ko wutal ku ko nàmpal. Maanaam bu la nee man duma ko nàmpal, nga wutal ko ku ko nàmpal. Wa'tamiru baynakum bi ma'ruf, na ngeen digalante, maanaam kenn kenn ku ne nay digal moroomam li di njekk. Yëpp du dellu ci lañu waxoon ci passé, du ak noono, du ak ab xare bu taxaw seen diggante, waaye ku nekk na sàmm ndigalul Yàlla subhanahu wa taala ci moroomam, ku nekk nay digal moroomam lii di ak njekk. Wa in taasartum, bu ngeen demee ba kenn ku ne maanaam dëppoowul ak moroomam, kenn ku ne di xëcc di jëm ci benn côté bi ci wàllu nàmpal gi, ndaw si ne lànk ne moom du ko nàmpal, fa sa turdiu lahu uxra, na wut keneen ku ko nàmpal, na wut keneen même bu koy fay ku ko nàmpalal doomam moom góor. Gannaaw gi borom bi tabaraka wa taala ñëwaat ci lii di an nafaqa, muy dépense bi ñu leen waxoon sànq, ndax dëkkal ko da koo war, waaye ak jox ko muy dépense. Li yunfiq du saatin min saati, képp ku Yàlla subhanahu wa taala defal ak yaatal ci ak wërsëg, nay dépenser, nay joxe ci la ko Yàlla jox ci ak yaatal. Wa man qudira alayhi rizquhu, koo xam ne nag borom bi tabaraka wa taala dafa natt ak wërsëgam, maanaam amul lu bari, amul lu bari, fal yunfiq mimma aataahu Allah, na joxe la mu am, nay joxe ci dépense la mu am ak la mu man. Laa yukallifu Allahu nafsan illa ma aataaha, borom bi tabaraka wa taala du sas benn bakkan lu dul la mu àttan. Yow amoo lu dul la salaire 100 000 francs, ñu bëgg laa teg dépense journée 10 000 francs, amoo ko, foo koy jël? Journée 10 000 francs foo koy jël? Kon bu fekkee la nga am, maanaam sa dépense mi nga aju ci loolu. Laa yukallifu Allahu nafsan illa ma aataaha. Ci beneen aaya borom bi tabaraka wa taala laa yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kon ci wàllu dépense, bu fekkee Yàlla subhanahu wa taala laa jox la ak wërsëg wu yaatu, waroon nay joxeel, ndax Yàlla yaatalal na la ci ak wërsëg. Waaye bu la Yàlla joxut wala mu yemale sa wërsëg, ca la nga am ngay joxe. Sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Borom bi tabaraka wa taala gannaaw ak jafeel gu ne, mbir yi jafee, xamal ne dina la defal gu yombal. Inna ma al usri yusra, inna ma al usri yusra. Jafe-jafe gu nekk xamal ne ak yombal moo si topp. Jafe-jafe du sax dàkk. Boo tollee ci ay xat-xat, jafe-jafe, lool du sax, leneen dina ko wutu. Gannaaw gi ci la borom bi tabaraka wa taala joxe ay niral ak i misaal ci ñoo xam ne jiitu woon nañ fi ba ñu moyee ndigalu Yàlla subhanahu wa taala, fan la Yàlla subhanahu wa taala jaar ak ñoom. Ba loola mel ni maanaam ak fàttali la ak munaasaba la ci mboolem ndigal yi weesu ak tere yi weesu. Jullit bi daf koo war muy sàmm ndigalul Yàlla subhanahu wa taala, di moytu ay tereem, ndax bu ko deful rek na bàyyi xel ñii jiitu woon fii ba ñu moyee Yàlla subhanahu wa taala, fan la Yàlla jaar ak ñoom. Ci bam ne wa ka ayyin min qaryatin, bariwaat na ay dëkk yoo xam ne jaaroon nañ fii, atat an amri rabbiha, dañoo demoon ba beew jéggi dayo ci seen ndigalu borom tabaraka wa taala, ci di ko moy, wa rusulihi, mooy ay ndawam moom Yàlla subhanahu wa taala, ay yonenteem. Borom bi ne fa xaasabnaaha xisaaban shadida, man Yàlla subhanahu wa taala ma atte leen atte bu tar.
Wa adabnaaha adaban nukra, ma mbugal leen mbugal mu metti. Fa daaqat wabaala amriha, ñu daal di mos loola ñu doon def, maanaam jeexiti seeni jëf yooya. Wa kaana aqibatu amriha xusra, te seenu mujj nekkul lu dul ak perte, maanaam perte nañ ñooña. Ndax lan? Aadda Allahu lahum adaban shadidan, maanaam mbugal ma leen Yàlla mbugal ci àddina ak la leen Yàlla waajalal ëllëg àllaaxira, di mbugal mu tar tamit, bal mu gën a tar. Kon fattaqu llaha ya ulil albaab, na ngeen ragal Yàlla yéen woroomi xel yi. Alladina aamanu, yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Borom bi tabaraka wa taala, wattu leen ko ci ay ndigalam ak i tereem. Qad anzala Allahu ilaykum dikra, ndax Borom bi day tabaraka wa taala wàcce na ci yéen ak fàttali. Lii ay fàttali la, xéewal gënta màgg téere bi Borom bi tabaraka wa taala wàcce ci nun. Téere bi làmbo ak i àtte, lii dagan na, lii xaraam na. Kon ndigal yi weesu ak leen lu ne jullit bi fan la si war a teg tànkam ak lan la si war a def ak lan la si war a bàyyi. Waaye mu làmboo ak ay nettali ñoo xam ne jaaroon nañ fi ba ñu sàmmee ndigal yooya, fan la Yàlla subhanahu wa taala jaar ak ñoom ak nan la jëflante ak ñoom, bañ ko moyee moom Yàlla subhanahu wa taala, nan la Yàlla subhanahu wa taala jëflante ak ñoom. Loola di ak fàttali ci yow. Moo tax mu ne rasulan yatlu alaykum ayatillah, ab yenente boo xam ne mi ngi jàng ci yéen aaya Yàlla yi, aaya yooya nekk aaya yoo xam ne mubayyinaatin, yu leer nañ, muy Alquran ji. Li yuxrija alladina amanu wa amilu salihat, ngir mu génne ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm Yàlla subhanahu wa taala ba noppi teg ci di jëf ay jëf yu sell, min alzulumaati ila nuur, di leen génne ci ay lëndëm di leen yóbbu ci ak leer, di leen génne ci ay lëndëm, lëndëmi bokkaale, lëndëm lëndëmi mooy Yàlla, di leen yóbbu ci leeruk ngëm Yàlla, leeruk tawxiid, leeruk wéetal Yàlla subhanahu wa taala ak topp ko. Mu ne wa man yumin billah, képp ki nga xam ne kon gëm na Yàlla subhanahu wa taala, wa yaamal saalihan, mu teg ci di jëf jëf yu sell. Jëf yu sell nag waxoon nañ ko ci Suratul Mulk, li yabluwakum ayyukum ahsanu amala, te mooy jëf joo xam ne dajale na lii di al ixlaas ak al mutaabaa, muy wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci say jëf, moom rek nga sa jublu, waaye la ngay def lu ne na nekk luñ la digal, lu la sab yenente sallallahu alayhi wa sallam jàngal. Képp ku gëm Yàlla kon di jëf-jëf yu sell yooya, yudxilhu jannatin, Borom bi tabaraka wa taala dina ko dugal ci ay aljana yoo xam ne tajri min taxtiha al anhaar, ay dex ñooy daw ci suufu aljana yooya, xaalidina fiha abada, ñu war faa sax dàkk ci aljana yooya, dañ fay sax dàkk. Qad axsana Allahu lahu rizqa, kooko day Yàlla subhanahu wa taala rafetal na ak wërsëgam, maanaam wërsëg wi ko Yàlla subhanahu defal, wërsëg wu rafet la. Moom Borom bi tabaraka wa taala mooy ki nga xam ne Allahu alladi xalaqa sab'a samawat, moom Yàlla mooy ki bind juróom-ñaari asamaan yi, wa min al ardi mithlahunna, kadalika nee na suuf si mel ni ñoom asamaan yooyu. Fii ñenn ñi ci mufassiruun yi ak yenn boroom xam-xam yi nee nañ Borom bi tabaraka wa taala dafay junju ne ni mu bindee asamaan yi ñu di juróom-ñaar, noonu la Yàlla subhanahu wa taala bindee suuf mu di juróom-ñaar. Suuf yi juróom-ñaar la, comme ni nga xamee ne asamaan yi juróom-ñaar la, ndax Borom bi tabaraka wa taala ko wax ni wa min al ardi mithlahunna, wa min al ardi mithlahunna. Ñu daal di wuute nag ci misliya googa, maanaam nan la suuf yi nekkee juróom-ñaar, Ndax comme asamaan yi la ci lépp, ci ab lim, ci asamaan yi ni ñu tegaloo ak ni ñu sorantee, am ci beneen façon la, comme li ñenn ñi wax ne suuf si ay atbaax la, maanaam ay étape la, suuf si ay étape la, comme ñu ne boo xaree soble, étape yooyu soble bi ci biir ni mu mel, suuf si noonu la mel, ay étape la ba muy juróom-ñaar. Am ñu ne déedéet, continent yi lañ ci jublu, géej yi xaajale seen diggante, géej yi muy océan yi nga xam ne ñoo xaajale diggante océan yi lañ ci jublu, mooy juróom-ñaari suuf. Wallahu taala aalam, borom bi tabaraka wa taala rek moom moo xam, ndax ñëw na ci sunna ne suuf si juróom-ñaar la, mais ci alquran lu ci bare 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 bari borom bi tabaraka wa taala juróom-ñaari asamaan da koy wax lu bari, mais bu ñëwee suuf, suuf rek lay wax. Fii nag mu ne wa min al ardi mithlahunna, suuf si dafa mel ni ñoom asamaan yi. Léegi mithliya boobu kon ci lañ wuute, waaye ñëw na ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne suuf yi juróom-ñaar la. Ci xadiisu ba mu waxee ne képp ku tooñ sa moroom suuf lu toll ni shibr, lu toll ni shibr mooy joxoñ ñaari baaraam yi suuf, boo ko tooñee sa moroom suuf, tuwwiqahu min sab'i aradina yawma alqiyaama, ëllëg yawma alqiyaama loola dinañ ko natt ci juróom-ñaari suuf yi, wékk la ko, wékk la ko, defal la ko caq yawma alqiyaama. Loolu mooy sa màndarga ndax dangaa tooñoon sa moroom ci wàllu suuf lu toll ne chibre rek, wax ma la ay hectare ak i mètre carré, chibre laa wax. Mu ne yatanazzalu al amru baynahunna, diggante asamaan yooya ak suuf yooya, ndigalam di si wàcc moom borom bi tabaraka wa taala. Dara waralu ko lu dul li taalamu anna Allaha ala kulli shay'in Qadir, ngir ngeen xam ne borom bi tabaraka wa taala mooy ki am kattan ci lépp. Wa anna Allaha qad axaata bi kulli shay'in ilma, ngeen xamit ne moom borom bi tabaraka wa taala lépp la peeg ci xam-xam, lépp la peeg ci xam-xam, dara ump ko moom Yàlla subhanahu wa taala. Juróom-ñaari asmaan yooya mu bind, bind gi mu bind suuf si, ngeen nekk ci kaw suuf yéen jaami, juróom-ñaari asmaan yooya féete leen kaw, moom borom bi tabaraka wa taala féete kaw mboolem asamaan yooya ci kaw arash, te asamaan su ne sore moroomam lañ leen waxoon di 500 ans, asamaan bu ne bu muy juróom-ñaar, arash féete kaw loolu lépp, gën leen a màgg. Borom bi tabaraka wa taala féete kaw arash, waaye dara ump ko ci li mbindee fi nekkee, moo xam waa suuf la, wala waa asamaan la, wala waa géej la, wala waa jaww ji la. Lu Yàlla bind rek, Yàlla peeg na ko ci xam-xam, dara ump ko moom Yàlla subhanahu wa taala. Màggaayam foo ko nat weesu na fa. Loola la borom bi tabaraka wa taala tëjee saar wii di suratu Talaaq, mbokki jullit yi, mu di saar wu màgga màgga màgg, moo xam ne jullit ñi ndigal yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala digal na leen ko si, rawatina way dencante yi, góor ak jigéen, war nañoo sàmm ndigalu Yàlla subhanahu wa taala. Jullit bi dafa war a sàmm ndigalu Yàlla subhanahu wa taala saa su ne, te mu xam ne texeem fii si àddina ak alaxira mi ngi aju ci sàmm ndigal yooya ak moytu ay tereem moom borom bi tabaraka wa taala, comme ni mu ko waxee ci laayat yu bari fii ci at taqwa. Képp ki nga xam ne ni lamboona ak taqoona ak taqwa, njëriñ yi mu koy jural. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.